Sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yoxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yoxal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ba bitim réew ci alazhartouba.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, waaye nag di rafetloot ànd ngeen di ànd ak seen site internet, wala mën nañ ko dippee sax télévision bi nga xamante ne bi ñëpp dañu koy bàyyi xel foofu ca bitim réew, rawatina ci réewi Amérique yi. Waaye mbokk yi, tey ji nag ñuy am mbégte ci ñaari mbir, ci tàbbi gu ñu gën a tàbbi ci liggéey bi, ndax mosuñ cee jug sax, ndax liggéeyal Serigne Touba la, waaye ci makkaan mii di alazhartouba.com, waaye nag ci jataay bi nga xamante ne bii moom la ñu dippee jataayu murit. Jataayu murit nag, yaakaar naa bu ñu ko defloo ab murit dana ci war a sant, waaye dana ci war a góorgóorlu. Kon ñuy dollu di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu àndal liggéey bi te ñu tàbbal ñu ci, dale ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, waaye Serigne Mouhamadou Lamine Touré, Serigne Soy bu Maar ak mboolem équipe bi nga xamante ne bii ñoom la ñu fas yéene àndal liggéey bi, muy Serigne Maam Thierno mi ñu jot jàmmaar jan lool tey, waaye Soxna Awa Ndiaye, ñoom Serigne Ibrahima Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci liggéey bu ñu limee njuumte mën nañ ca fekk. Waaye nag mbokk yi, jataayu murit di waxtaan ci lépp lu soxal ak murit ak taalibe, waaye lépp loo xamante ne bii mën naa jariñ ab taalibe. Waaye bu ñu nee jataayu murit nag, tey ñu dalal ci koo xam ne bu ñu tuddee turam xel yépp dana dem ci murit gi, ndax mi ngi ciy bay waar wu am solo, waaye di liggéeyal Serigne Touba liggéey nu am solo woo xamante ne bii kennal ko, waaye di soññi murit yu baax a baax ñu di ko bëggee. Kooku nag buñ ko waxee sax jaru ñuy tudd turam, xel yu bari dana dem ci ne Serigne Gana Messere Muxtaar la. Tey ji nag moom la ñu fas yéenee àndal waxtaane lu am solo ci ak murit, lu am solo ci ak taalibe, waaye lu am solo nag ci li nga xamante ne bii moo di aw doxalin, rawatina taalibe bu yaakaar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Kon du ñu def rek lu dul bàyyi nag kilifa gi nga xamante ni moom la ñu dalal, mu di Serigne Gana, ndax ñëpp xam nañ ko, waxoon nañ ko léegi, du ñu ne sax boroom xam-xam la, passé na foofu, waaye li ko gënal moo di ab taalibe, waaye nekk taalibe Serigne Touba di ab murid saadex boo xam ne daf koy liggéeyal. Kon ñu bàyyi ko rek mu nuyu nag ñi janloo ak ñun, ñu soog a dellusiwaat, ndax ci kanam tuuti itam faaw ñu naan café, ndax xam ngeen ne jataayu murid moom café xasida mënu faa ñàkk. Ñoo ngi tiim xasida yi di ci waxtaan, waaye ci kanam tuuti nag yaakaar naa café gi ñuy tàngal bu ñëwee itam sëñ Thierno dina gën a muriteel jataay bi. Kon sëñ Gana, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal Cheikh Seydil Maxtaar sunu borom yàggal ko fi, dali ko kattan ba mu mottali ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak kilifa diine yëpp ak jullit yëpp ak taalibe yi. Sëñ Mor Joxaane, noo ngi lay nuyu di la ziar, di jaarale nuyoo mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel te di nu seetaan tey ànd ak ñun ci télévision wala site bi nga xam ne mooy Al Azhar Touba Média. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ak mbokk yi ngeen ko seqal ak mbokk mi ngeen àndal muy Serigne Mame Thierno ak mbokk yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñi ngeen ko feggal. Di am mbégte nag ci jataay bi ngeen ñëw fekk nu fi ci daara ji ngir ñu waxtaane ci ak taalibe. Di la ci sant yow, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay ak sa yitte ci liggéey bi. Bari na jataay yu nu daan bokk yu mel nii rek te lépp day jëm ci sëñ bi, kon noo ngi la ciy ñaanal Yàlla jàppale la ci, gën la ci taxawu ak mbokk yi ngeen ko àndal yépp. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Gana, ñu lay gërëm bu baax a baax ci nuyoo ak ubbi gu am solo googu nga xamante ne bi ubbi nga ko jataay bi. Wax nañ ko léegi, jataay bi ñu ngi ko dippee jataayu murit, di waxtaan ci lépp loo xamante ne bi soxal na ak murit, yoonu murit, soxal na itam ak taalibe, soxal na itam njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Sëñ Gana nag tey ñuy waxtaan ci ponk bu am solo boo xam ne mën nañ ne moo ëmb li nga xamante ne bi moo di ak murit, mu di ak taalibe.
Ndax boo xoolee ki nga xamante ne bii moo di ku tedd kii di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo ñu teg ci yoon wi tey, dafa taamu woon ak taalibe ba wax nañu sax am na ñu mu dajale woon ci waa këram, kenn ku ci ne am na loo doon ci moom ci wàllu mbokk, waaye daf leen a xamal ne ak taalibe daal moo fi nekk. Xëy na loolu sax dana feeñ ci biir waxtaan wi, da nga ci ñëwaat. Waaye kon mu mel ni dëgg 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 li tax ñuy jariñu ci ku tedd ki nga xamante ne bi ay xéewalam amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam, moo di ak taalibe. Ñu bëggoon nag nga dikkal ñu ci sëñ Gana, dëgg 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 taalibe bi moom nan la war a liggéeyee sëriñ bi wala nan la war a toppee sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Mor ci lu am solo loolu ñu bëgg a waxtaane. Ak taalibe nag day lu yomba waxtaane, waaye day lu jafe waxtaane, ndax day mel ni lu bari ay fenêtre la. Waaye bu ñu delloo ci boroom yoon wi, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo sos at tariqatul muridiyya, di yoon woo xam ne ci Yàlla lay bàyyi ko, ci Yàlla lay jëmaat. Ndax Serigne Touba moom bañ na ko ba day roy alayhi salaatu wasalaam. Laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waxti fay ka xafal xalbi wal badan. Aw ma benn bëgg, aw ma jenn yitte lu may roy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñaanoon na boroomam it saf fi ixtifaa yi bila jafaa yi, na nga sellal sama roy al ixtifaa. Bañ na ko ba moom roykat la ba wax na ne boroomam xat ramma qalbi bil iqtidaa yi. Kon roy mooy mbiram. Kon sosul, dafa sof ñëw yeesal li fi alayhi salaatu wasalaam andi woon. Loola moo tax ba mu ñëwee dafa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmadu. Kon dafa indi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, te mbiram mépp murid gi it génnul ñetti was, muy banaytu taatiya bil ittibaa bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Muy sama mbir, sëñ bi ne dama tabax sama yoon ci yett, muy bi dikri mooy alquran, wa sunnati ak sunna, wal ijmaa ak li fi borom xam-xam yi saxal. Am na sax bi dikri wal hadisi wal ijmaa, lépp wér na. Kon day mel ni asaas yi nga xam ne ci la yoonu murid taxaw mooy alquran, sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al ijmaa li borom xam-xam yi saxal ànd ci ba man ko kon génnul loolu. Te alquran bu nu ko ci xoolee gis nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yaral ay saxaabaam. Moom it sëñ Tuubaa bi muy joxañ mag ñi daf leen daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moom lay roy, waaye yéen nag saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Te ñooña doon na ca doy rek bu ñu xoolee, bu ñu waxee murid saadix, baatub saadix boobu ak fais. Fais mooy aji texe, as saadix mooy aji dëggal. Ñaari laay yooyu ñu borom bi jàngal wax ne lil fuqara muhajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun. Ak alladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim azamu darajatin inda Allahi ulaika humul faizun. Loolu boo ko doon seet mooy tegtale loolu, mooy gaa yi nga xam ne ay way ñàkk soxla woo Yàlla seen borom, gàddaay bàyyi seeni dëkk, bàyyi seen alal, bàyyi seen bakkan. Lañ leen ca jubtu yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan, waaye jubluwuñ ca loola lu mooy sàkku ngërëmul Yàlla ak sàkku ngëneelam. Mu ne ñooñu mooy way dëggal ya. Waaye gaa yi nga xam dañoo gàddaay it bàyyi seen alal, bàyyi seen bakkan, bàyyi seen lépp di sàkku ngërëmul Yàlla ak kawteem, ñooñu ñooy way texee. Moo tax faizun googu moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxza bil ilah. Ki Yàlla wommat ba indi ko ci man daal texe na. Mooy kon faizun googu te cër ba muy séntu ca Yàlla it am na lu ko gën a kawe. Bi mu
waaw ña saaba yi suñu borom wommatoon rek.
Waaw, teg leen ci Rasulullah. Xam nga moo tax Waaw, bi anna lahumul janna.
anfusahum wa amwaalahum.
Waaw, kon nag ñooy mooy jaay seen alal, te loolu mooy murit gi. Mooy xam nga ginnaaw dañ ko tënk ci bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Xidma ala kàttan na koy def, mooy liggéey, wala bëgg xolo koy def, wala joxe alal. Kon nit ki mooy alal. Kon inna la ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum, mooy Yàlla jënd na ci ñoom seen i bakkan, jënd ci ñoom seen i alal. Murit it jox na bakkanam sëriñam, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne wasful murid tarkuhul iraad li wacci man yafalu ma araad. Sëñ Tuubaa nee na melaw murit Mooy da ngay bàyyi lépp luy sag nammeel, jënd ko nammeelu Yàlla. Kon yow joxe nga sa alal, joxe nga sa bakkan, amatoo, yow nekkoo. Maanaam lan moo nekk? Mooy dëgmal nga dëgmal sëriñ bi, ko loolu moo nekk. Moo tax kon muy loo xam ne it dafa am murit, dafa am ay melo, awsaaf, am ay waajibaat. Dafa am melo yoo xam ne la war a mel. Sëñ Tuubaa wax na ko léegi, mooy wasful muridi tarkuhul iraada li wacc man yafal ma araad. Mooy li jëkk ci melo murid bi mooy genn nammeel lay am, mooy nammeelu Yàlla. Amul genn lu muy bëgg lu mooy nammeelu Yàlla rek lay bëgg. Waaye buy bëgg it lenn lay bëgg, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani ay su xasara. Foo mën a jëmit lenn ngay bëgg, muy ngërëmul Yàlla. Kon yabtaxuuna fadla minallahi wa ridwaanan googee mooy murid bi fu mën a jëm ngërëmul Yàlla rek lay war a sàkku. Waaye mu amit yooye melo ca moom, am ay waajibaat. Sëriñ bi dafa wax ne awwalu waajibin ala al muridi taxsil saadahu min at-tawxiid. Mooy li war a jëkk ci murid bi, Sëñ Tuubaa nee na mooy mu am xam-xamu tawxiid. Ginnaaw ba nag mu am yóbbal boo xam ne daf koy xam loo faratee jëmmam, lu mel ni laab, lu mel ni julli, yooyu yëpp mu xam faratee. Bu noppee nag muntahijan madhaba ahlu sunna maa al jamaati wa tilka al junna, soobu nag yoonu gaaya, soobu yoonu gaaya. Loolu li nga ciy jàngee mooy lu tax sëñ bi jiital tawxiid mooy xam nga yoon wi dafa bari ñuy jàpp ne dafa tege ci ay yu nangam nangam. Fekk na gàtt xam-xam la. Bu ñuy wax adala, muy manduteef, justice ak démocrate, yoonu murit moo ko def. Turuxu suuf yi fii nag yëpp da ngay xool ci seen kinaaye, muy dàkkantale wala ci ñu sos tariixa ba, da ngay wax qaadiri, chachali, baktashi, rafaa'i, lu ci nekk dañuy jël ka sos tariixa ba tudde ko ko wala ñu dàkkantale ko ko. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee moom sosul. Sëñ Mansour Diaw dafa wax ne yàllay kese rek la woote. Daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah. Sëñ Tuubaa daal Yàlla rek la woote. Yàlla jooju mu woote nag tax na ku ko wuy si rek am yet ay ngërëmam, ngërëmul Yàlla, amul mucc, amul jub. Kon yoon la woo xam ne yoonu jub la, yoonu jaamu Yàlla la, yoonu topp sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, yoonu teet bidaa la, yoonu dëgg la, yoonu liggéey la. Loolu mooy yoonu.
Jërëjëf sëñ Gana, dikk nga ci lu am solo, muy ponk yooyu nga xamante ne bii bokk na ci li tax ku tedd ki sos yoonu murit, waaye ñi nga xamante ne bii tamit mooy ngëne li nga xamante ne bii moom moo ci aju. Waaye ana tey dëgg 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 murit bi nag, comme noonu nga wax léegi rek, mooy bu sëriñ bi wootee nag ba ñu wuy si ko nag, ana léegi nan lañ ko war a wuysee ak nan lañ ko war a toppee ngir saalix googu mën a nekk ci ñun, wala ngërëm loolu nga xam ne wala ngëneel yooyu ñuy sàkku ci moom it ñu mën mu mën a jàppale?
Waaw, xam nga mooy murit dafa séddale ko, xam nga dafa am murit simple rek dafa am murit saadix, am murit saalik, am murit waasil, am na ku ñu xam ne koo xam ne maj sóob la. Murit rek simple bi rek mooy koo xam ne moom dafa sóobu. Moo tax bi sëñ bi te sóobu mooy namm bëgg a dem. Murit saadix bi di aji dëggal. Murit saadix mooy saalik mooy ki sóobu. Moom it yu murit waasil bi nag mooy ka yegg. Léegi nag ki jëkk moo tax Sëñ Tuubaa ne li war a jëkk ci moom muy murit boobu mooy day xam ni muy gëmee Yàlla, xam-xamu tawxiid. Ndax Sëñ Tuubaa moom bu dee tawxiid dafa wax ne uwaxidullah walastu ashraku shay'an bi xiina siwaa yushriku. Sëñ Tuubaa nee na damay ber Yàlla, du ma ko booleeg dara. Jamono bi may ber Yàlla nag man néguma ba jamono jot rek ku ne naan Yàlla Yàlla kenn la. Sëñ Tuubaa nee na jamono bi may wax Yàlla rek ay Yàlla, ku dul man boole nga Yàlla ak dara. Kon loolu moo ko waxal boppam, uwaxidullah walastu ashraku shay'an bihi xiina siwaa yushriku.
Ci jamono yi kenn
Waaw, moom nee na booba laa ko def, ndax huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hadda wa nawwala. Kon tawxiid moom mooy jëkk ci murid bi. Bu dajalee yooyu ba noppi nag wabaat yasluku in raamal wusul ala yaddi mukammilin yaxfa rasul. Kon étape baa nga murid boobu fekkee nag léegi nag nam naa yegg nag, bokk ci saadixuun yi, bokk ci waasiluun yi. Sëñ bi nee na nag ba baax de, ginnaaw bi mu xamee yooyu ba noppi nag yasluku day soobu nag. Kon saaliga ngoog ala yaddi mukammilin. Waaye nag ci kan lay soobu? Day fekk sëriñ bu mat boo xam ne yaxfu rasul, day topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci aji tawat bu ñëwee ci hôpital bi, ñëw ci médecin boo xam ne mën naa consulter, bu dugalee deretam ci laboratoire bi xam ban jàngoro ko dal, mën ko bindal ordonnance bi, xam ni mu koy traité. Waaye léegi-léegi aji tawati tabbi ci hôpital, daje ku malade boo xam, daje médecin boo xam ne mënul faj. Bu boobaa it wérub jàngoroy aji ki mu dal dana jafe. Moo tax sëñ bi bañ loolu dal la, mu bëgg nga yegg, mu ne Yasluk ala yeddi mukammilin yaxfurusu. Da ngay seet nag sëriñ bu mat wala sharia ak xaqiqa. Sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ dëgg fa cheikh laa yuxaaliful mushafaa fa man naxa amrul murabbin tafaa. Nee na du juuyoog rasulullah, day teg yoonu foofu. Nee na ku ko topp nag mu war laa tërbiye, nee na da nga jariñ. Léegi boo ci sóoboo ca sëriñ boobee nag, moo lay wommat nag, di la tàggat, di la tërbiye Ngir li ngay wut.
ngir li ngay wut nga mën.
Maanaam moo tax Sëñ Tuubaa bi mu sóobee mag ñi dafa def ñaari tërbiye. Dafa am lu ñu tuddee at tarbiyatul xaasa, am at tarbiyatul mutawassit. Benn bi mooy ñi nga xam ne alladina yazuruuna wa yatlubuuna al irtishaad wa nasaih. Ñenn ñi dañu daan ñëw rek ngir ñu laabire leen, ñenn ñi ñëw nag ngir sàkku ay yoon ñu leen teg, ñenn ñi ñëw nag mooy humul ladina nafadu dunya waraa zuhurihim, mooy gaa yi bàyyi àdduna ñëw sóobu, soxlaatul alal, du doom, du dara. Ma in tunazihum dunya wala sharafun min al mataaimi bil ladati wal waladi wala li lubsin suyubin baaxin anaqin, dëgmal yàlla rek. Ñooña nag Sëñ Tuubaa bi mu leen di tarbiya ñoom, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne dafa jël minhaju riyaada. Yaakaar naa yéen ñi jàng tuwaax, yaakaar mooy méthodologie, comme am na méthode manhaj boo xam ne mooy tàggale, mooy bi tajwii aw doxalin, mooy kon bi tajwii wa istixdaami kathir wa xamlu dhikra bil haylalati wal qasaidi wal ixtizal. Bi mag ñooñu sóoboo, sëñ bi di leen yar, nga xam ne léegi sëñ bi ne da ngay sóobu sëriñ bi bu xam ne muy yare, li mu njëkk mooy di leen xiifal, di leen liggéey loolu bari, di leen tuddloo yàlla lu bari ci laa ilaha illallah ak jàng xasaayit ak beru. Nee na rawatina sax jigéen ña, di leen beruloo ca jigéen ña. Lu tax mu jiital leen ci xiif mooy dañu wax ne arkaanu bayti jamiil xawm arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayat sumtun wa juun tawilun baxdahu saharun wa uslatun an shuyuxin bil isharat. Kon murit boobu bu sóoboo ba am ko womman nag di ko yar, mooy bu fekkee ne da nga bëgg lekk mu di la xiifloo. Waaye ki xam ni muy tërbiyaan, ndax bu fekkee ne tey nit li ñuy def rek bu nee xiif rek nga sóobu nit bañ koo lekkloo, fekk tawat dafa bari, mën na amee ulcère, mën na amee tawat joo xam ne nunguwul xiif. Waaye kii yar day xam kii bakkanam lan la attan. Moo tax Sëñ Tuubaa nag boo bëggee yegg kon da ngay sóobu nag sëriñ boo xam ne nii nag mat na tey roy yonent bi nag, mu di la wommat nag. Ndax mooy loolu moom la ñuy tuddee at-tarbiyatu bil himma. Nga xam ne gaa yi nag kenn ku ne ak yoon ma nga yegg, kullun lahu himma yarqa biha abadan ila azizin mu'isin bil isharat. Kon kenn ku ne dafa amoon nu mu daan yare pour ka ngay wommat mën a yegg.
Ndax kon loolu sorewut ak li waraloon rabbi asxabaka bil himma.
Bil himma, waaw koy kon moo taxoon mu jot ndigalul kon mu yar. Léegi nag murit boobu ñuy yar nag di ko tàggat, gis nga bu yeggee dëgg-dëgg, bu yeggee ba dajale saadix. Moo tax saadix boobu ngir mu nekk ko nag, sëñ bi daan na nag dafa am ay sifaat. Xam wax naa léegi murit simple, wax la murit saadix. Murit saadix bi sëñ bi dafa wax ne sifaatu saadixin muridin bi ixtisaar arbaatu nadamtuha xaw fa ixtilaar. Léegi jóge nga ci murit, soobu nga ci murit saadix.
War a àgg ci grade.
Léegi saadix bi boo ci jógee am na foo jëm, mooy waasil. Ndax xam nga waasiluun yow ay yeggee. Moo tax sëñ bi ne la boo dajalee yii, fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudrika siqaat. Kon boo dajalee yii taxul saadix nga, mais taxagul ngay waasil. Léegi nag pour nga dab gaañe nag, sëñ bi nee na ñeent yi ngay gànnaayoo. Nee na li tax ma yaxal ko dama bañ ngeen waru xaw faxtiraar, mooy jàppe ko nii te du noonu. Ba ca njëkk mooy as-sidq fi mahabbati cheikh abad. Murid saadix bi dëgg day dëggal ci bëgg gi muy bëgg sëñ bi ba faw. Lu tax ñu tànn tomb bëgg, ñu ne al mahabbatu hiya asaasu taa, ak topp fondement am moo di ak bëgg. Nit ki tabax bi mu bëgg a tabax, faaw mu fondement ko fondement bu mel noona. Lu mooy rek day dem mu mujj ñu ne nañ koy modifier de kii. Waaw loolu ba ca topp mooy imsaalu amrihi ay suwarat, mooy jëfe ndigal foo ko déggee. Sëriñ bi lu mu baax baax mënuloo jariñ, mënulaa jariñ te jaaroo ci ndigalam. Loolu sëñ bay jaxat nee na lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fopp njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Kon moo tax da ngay jëfe ndigal. Ba ca topp mooy tarkul i'tiraad mutlaqan walaw bi baatin ali fi ma xat raw, mooy bàyyi gaaral. Te loolu damay wax ne man dama ko génne ci juróom benn point. Al i'tiraad gaaral. Sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi, murit laa waaye sëñ beeg ci put. Loolu mooy al i'tiraad te day yàq ak taalibe bi. Mooy sëñ bi daa waroon a wax, lu tax sëñ bi wax, sëñ bi warutoon a noppi, lépp ak sëñ bi kim jiital, murit laa waaye lu ma arrangé wut sëñ bi daal ci put.
Maanaam daal sëriñ moom la xasee
waaw jox ko sa bopp.
Bàyyee ko sa bopp. Kon doo gaaral. Walaw bi baatinin lañ wax sax, doon ko ne na nga nekk sa néeg sàngu sa mbalaan yow doo nga wéet ti sikki sàkk sa sëriñ, yaa ngi yàqu. Ndax soxna Fat Ja nee na ab sëriñ ab seetu la. Te moom Sëñ Tuubaa ko seeral murid saadix. Ba noppi defoon ko muy université bi nga xam ne ku mas a yar ci jàngal ci ñu jàng ci njabootam da lay wax demal ci soxna Fat Ja mu jàngal ak taalibe. Te Sëñ Tuubaa moo waxoon ne innaha muridatun saadixa, soxna Fat Ja murid saadixa. Kon da ngay bàyyi al ixtiraat muy gaaral ba ci toog wa maahu salabal ixtiyaar li husni zannihi bila inkaar. Mooy ab taalibe du amuk tànn li ko sëñ bi tànnal, ndax fal xayru fii maxtaara lak laa fii nufuusikum taxtaaru. Aw yiw mooy liñ la tànnal, waaye doo loo li nga tànnal sa bopp. Kon nit ki du tawat rek génn ci mbedd mi fekk kuy jaay ay garab mu ne doom yi baax na jël naan, déedéet. Li ñu la bindal nga di ko jël ñu di la traité mooy li baax ci yow, mooy li ñu la tànnal. Waaye doo jékki-jékki rek nangam baax na naa koy def, déedéet. Li la sëñ bi tànnal ca nga war a jaar. Sëñ bi ne boo boolee yii ne fa kullu man jamaa haasihi sifaat minal muridina, ku dajale yii melo, bëgg tamit dëgg, jëfe ndigal, bàyyi gaaral, bàyyi sa tànn, fa yudriku siqaat, dana jot gaañe. Ak lu jamono yàgg-yàgg rek da nga bokk ci uur ba. Kon loolu mooy melo woowu nga xam ne sëñ bi da koo jàngal. Sëñ bi waxaat ne kon bu boobaa ba mu yegg ngir mu jariñu ci, sëñ bi dafa wax ne ida arada al murid al intifaa yaxtaqidu bi anna cheikhahu wasitun baynahu wa bayna rabbi. Sëñ Tuubaa ne saa yu murid bi naree jëriñu day fas ci xolam ne sëriñam mooy ki dox digganteem ak boroomam. Kon léegi mooy sa wasila, moo dox sa diggante yàlla. Kon la mu lay digal dee ko def, la mu lay tere na nga koy bàyyi. Muy sëriñ bii digle ngir yàlla, bi tere ngir yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa dafa xam ne wa man tawajjahat annaasu ilayhi wa tawajjaha maahu ila nafsihi aw ila anfusihim dafahum rabbi naas ila naar lati waquuduha naasu wal hijaara. Sëñ Tuubaa nee na képp ku nit ñi dëgmal topp la, wonoo leen yàlla, lu mooy won leen sa bopp, baa nga won leen seen bopp, yàlla dana leen boole wamma tabbal sawara. Kon kii wammate it am na ci responsabilité. Sëñ Maxtar Binta loolu Sëñ Tuubaa da ko mas a wax ne ko Maxtar Binta baa boo leen ma noppee gis doo leen jaamu xiram. Sëñ Maxtar Binta ne ko Mbàkke noonu ku la am du def loolu. Mu ne ko ndax xam nga lan mooy jaamu xiram? Mu ne ko buñ ko xamee jël. Mu ne ko jaamu xiram mooy di wuyoo sama sant, wala nga bokk ci sama defar ba noppi te la yàlla digle newoo ci, la muy tere bàyyiwoo ko, nga di ko liggéeyal ak sukkal ak raamal, loolu jaamu xiram la. Daal na ko te xam nga li yàlla fayee kuy jaamu xiram, boole xiram la muy jaamu tabal sawara. Kon gis nga Sëñ Tuubaa dafa wax ne nit ki day fekk ka tege ca yoon wa, ndax ki bëgg a dem faaw mu fekk koy dem nag. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne wa man ala gayri illahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Képp ku lay joxoñ lu dul yàlla dawal woon ko ginnaaw, nee na da lay réeral. Kon murit bi bu bëggee yegg am na fu mu war a jaar ngir mën a yegg ca fam jëm.
Jërëjëf sëñ Gana, ñu lay gërëm bu baax ci ponk yu am solo yi nga xam ne nii andi nga ko, di dellu nag di fàttali mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, xëy na fàttali bi sax mat na ko matu ko, waaye daal ñu ngi seen jataayu murit ci alazhartouba.com. Di gërëm Serigne Thierno mi nga xamante ni bokk na ci ñi tax ngeen mën di janloo ak ñun. Nga def nag ay jàngat bu am solo ci ki nga xamante ne bi moo di ab murit wala saadex wala bu doon ay grade la daal, ñu ne grade bu ci nekk faram-fàcceel nga ñu nan la ñuy def ba takk grade boobu, buñ ko sukkandikoo ci ndigalu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Nga wax itam lu am solo muy ni nga xamante ne bi noonu la ñu war a liggéeyal sëriñ bi ci wàllu jikko, ci wàllu jëf, ci wàllu lépp loo xamante ne bi daal aju na ci liggéeyal ko. Waaye nag ñu toll ci jamono boo xamante ne bi tamit jamonoy ndaw ñi mën nañ ne sax ñoo ëpp ci jamono ji, ba tax na lu bëree bëri xëy na mën na leen a rëcc ci nan lañ war a toppee sëriñ bi ak nan lañ ko war a liggéeyale. Tey boo doon méngale tey ndaw ñi nga xamante ne bi am nañ leen, donte nag pas-pas bi moom benn la, muy bëgg sëriñ Touba wala fas yéene am ngërëmam, waaye xëy na ñàkk a xam fan la ñuy jaar, ban jàngat ngay def ci tolluwaayu jamono ji ñu nekk, sëñ Gana?
Waaw sëñ Mor, xam nga loolu li ma la waxoon léegi ci yonent bi rek nag moom la sëñ Touba di roy. Yii yëpp sëñ bi préparé woon na ko. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne la yati alana zamanun yakunu alxaabidu fi ala diini kal xaabidi ala jamra. Yonent bi dana woon jamono ngi ñëw te sa diine dana tar ba mel ni ngëpp xalu sawara. Waxaatoo nit ne wa man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rashidin. Yonent bi dafa waxoon ne ku dund ci yéen dana mas a gis wuute gu bari, ñi jëm fii ñi jëm fii, waaye bu boobaa maa ngi leen di dénk sama sunna. Kon mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ne jamono ngi ñëw, téere yi dana ne gàññ, koom mi na gàññ, ay teggin réer mër, waaye bu boobaa maa ngi leen di dénk ak taalibe bi, maa ngi leen di dénk ak taalibe bi, na ngeen daw làqatu ji ci ak taalibe bi te ngekk ko ci seen bëñ ba ñuy wax roog seen, te bu leen ŋa ba njongante di ko yóbbu. Bu boobaa maa ngi leen di dénk yaar, na ngeen di roote fi man di sotti fi man, ma fàggu leen ci yaar, fi ngeen di roote du jeex, fi ngeen di sotti du fees.
Moo tax bi mu xamee ne jamono ndaw ñi dañoo daw jëm si ci ñoom, daf leen am lu leen préparé. Ndax kii wommate, ndax jamono ji woote yi bari na. Ñi tuddoo ay murit saadix ba jàpp ne mën nañoo former ay murit bari na. Te nit mën naa dem ba am ay murit te du doon ab murit, ni ko sëñ Bay Jaxate waxe, ndax dem murit dëgg yombul la yombay nga wax murit dëgg laa te doo ab murit. Sëñ Moussa Ka it wax ne amaana ku ñu naan muridun saadiqun te fekk kooka mooy maridun saariqun, day bay di lekk, du joxe hidaaya, kooku mooy murit buy sàcc, wóor na gaay.
Kon nit mën naa am mu ay
murit te doo doonu murit, waaw.
Maanaam nit dana woote ñu wuy si ko ngir Serigne Touba.
Waaw.
Fekk moom la tax mu war a woote.
Xam nga nit mën naa ami carte grise te du mën a dawal.
Waaw.
Rek pour ci waxin, mën nga am ay carte grise te doo mën a dawal, doo mën a respecté. Nit mën na am permis te du respecté code de la route. Ah, mooy loolu, mbooloo mën na la topp mais taxul nga mën a tege ci yoon wa. Sëñ Tuubaa nag bañ loolu gaar nu ndaw ñi, mu ne yaa ayyuha sibyaan laa tujaalisu saqsan safihan fa rachida jaalisu. Boo leen demee ba jamono jaxasoo, maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi, bu leen fekk ab dof ngeen di ànd ak moom, na ngeen fekk rachid aji jub ku tege ca yoon wa, régal ba. Sëñ Tuubaa nag ki mu jàppee dof mooy dane safiha man yatlubu jannata bila ibadatin fa innahu lan yaqbala. Nee na dof mooy ki bëgg a dem àjjana te ne du jaamu yàlla. Xam nga boo seetee yoon wi bari na ñun bëgg a jàppee murid saadix yoo xam ne ci biir fo ak caaxaan ak mbumbaay ak adduna lañ leen ñoddi ba def leen ñu di saadix. Sëñ bi nag ñooñu ay dof lañ. Daal di wax na kon arachid nag, inna rachida man li xamsin yuxriju mi xamsin ay su yaxruj. Ki ma leen di digal daal, saa yu jamono jaxasoo ba ngeen topp ko, dana leen génn ci juróomi tawat, yóbbu leen ci juróomi saafara. Ba ca jëkk mooy dana leen génn ci ngisal, yóbbu leen ci li xayri ixlaasin wala yunafiqa. Mooy dana leen génn ci lépp loo leen di jëf yàllaay tax. Xam nga bari na tey lu xew loo xam ne li ko waral mooy ngisal. Te Sëñ Tuubaa nee na képp kuy jëf ngir nit ñi perte nga. Fa man kaana yas'a lil baraya fa xaaibun li anna al wara lam yamliku nafan aw durra. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne say jéego nit ñee tax ngay jëf, perte nga, ndax nee na nit ñi mënuñu laa jariñ, mënuñu laa lor. Kon looy def rek da ngay def ngir yàlla. Wa man sarrahu naylul amani bi jannatin fala yaltafit fi sa'yihi linnaasi turra. Ku bëgg am àjjana ju wóor ba mu gestu nit ñi ci la muy jëf. Kon Sëñ Tuubaa na kon da leen di génne ci ngisal. Ab murit day fexe ba lu muy jëf yàllaay tax, mooy te nekk ngisal. Ba ca topp neen da lay génne ci atakabur, muy rëy, yóbbu la ila tawaddu wala tasabur. Murit du rëy, day woyeflu. Woyeflu bokkul rek ñàkk fayda. Da ngay mel na nga war a mel, boole fulla ak fayda. Waaye waxuñu nag ku waaye di koo xam ne fu waay jot yóbbu la nga naan man damay murit ak amaluma ñàkk. Déedéet, Sëñ Tuubaa dafa bëgg nitu qualité, nit ku am maanaa, nit ku xam boppam. Waxuñu gëm sa bopp, gëm sa bopp kenn du ko def, gëm yàlla lañ koy def. Xam sa bopp, ndax dañuy wax man arafa nafsahu arafa rabb. Ku xam boppam xam yàlla. Waaye boo nee rek damaa woyof, ñu defee ne ku jóg wat di yóbbu la, déedéet. Da ngay doon ki nga war a doon ba noppi nag, boo gisee fu ñu la war a yilife ak fañ la war a moomee nag, ku la fa fekk xam ne yow mi ko suufal sa bopp nga, te woyof la ci xol lay nekk. Kon da leen di génne ci rëy, génne leen ci ak noonoo. Murit waxuma la muy bañ mbokkam muritam, waaye Sëñ Tuubaa dañoo tere sax noonu sa mbokkum jullit. Dañuy boole joxe ji addiye, boole di wuyoo ndigalu sëñ bi. Mais yow boo bëggee beru fee rek na damay ber sama yoonu boobu du ma gëm. Xam nga li gën di dof mooy yow li nga bëgg a doon, ki ko doon nunguloo ko. Maanaam da ngaa bëgg a seex, bëgg nit ñi gëm la, teg la ca kaw, tekk seex tege ca kaw, nunguwoo ko jox cëram. Kon loolu lu muy sotte?
Waaw,
taalibeem doo doon kii. Kon loolu sëñ Mor bokk na ci yi nga xam ne mën nañ cee taxawlu di xaalaat leen.
Jërëjëf sëñ Gana, yaakaar naa foofu rek bu fi jotaay bi yemoon mu doy sëkk, ndax liñ ci doon séntu lépp gis nañ ko ci. Ndax ci dolli benn kàddu buñ ci jàngat bu ne rek mën naa jariñ, mën naa soppi itam sama classe yi nga xamante ne bi seen Pastef xawoon naa xormbet. Ñuy jégg lu baax a baax, di dellu di gërëm sëñ Thierno. Waaye xam naa comme sëñ Thierno niñ ko waxee woon rek, war naa am publicité bu ñu dugal. Jataay bi xaaj na, ñu bàyyi ñi nekk rési ñoom sëriñ Son bu maar, su ko defee ñu am lu ñu sërxal rek, ñu dellusiwaat nag am poñ bu am solo bu ñu jàngataat.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf mbokk yi ci taxawlu boobu ñu ci jégg lu baax a baax, waaye kon képp koo xamante ni bii rek am nga yitte ci jataay bi wala nga am loo ci bëgg a leeral, numéro yooyu ngeen di gis ci suuf mën ngeen koo jël, bu ci mel ne 77 bi 784 29 62. Lépp lu ngeen ci bëgg rek incha allah daañu leen ko leeral fii booba émission bi jeex, di ngeen koy faral di gis ci écran bi nii ci suuf. Sëñ Gana nag ñu tolloon sànq fu am solo te poñ boo xam ne xëy na sax li olof yi di wax lu xar bi nga ab lañ ci bëggoon nañ cee dugg ci lu yaatoo yaatu, muy ndax xel sax mën naa nangu ki nga xamante ne bii niñ ko waxee woon ci ndoortali Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba wax ne dama fekk yoon wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon mu xaw a fargay. Serigne Abdou Lahad nettali nañu ko, ma gàjji ko dindi dégg yeeg yëpp defar ko ba mu mel na mu war a mel. Ma ne képp ku bëgg a nam ma dem ci Yàlla nga ñëw ñu dem, yoon waa ngi nii moo di muridullahi. Nga gis nag jamono bi ñoo xamante ne bii xëy na ñi ngi koy tuddoo, waaye nag yenn saa yi ñu ci boole yu ci bokkul wala sax àgg ba di diingat te budul sax ci wàllu ak taalibe wala yu mel noonu, waaye xel munta nangu rek jëmm joo xamante ni moo la ëpp ay at, koo xamante ni lam liggéey ci lislaam buñ ne sax liggéeyoo ko day mel ne day nuuru tëkkale wala yu mel noonu, waaye lam liggéey ci lislaam xëy na mën ngaa wër àdduna ba mu daj doo gis ku ko liggéey, wala boog ràññu ko na ràññu ko goo xamante ne bi képp kuy nitu Yàlla wala nga am dara ci suñ borom rek nangul nga ko. Kon dañuy dégg sax am na waxtaan wu am solo wuñ doon dégg jamono yi rek, ñu ngi lay déglu ci wenn waxtaan, dañoo xamatul ci ban rajo la ngay wax ne sëñ Mbàkke Buso ku ëppoon xam-xam di lim ay ñenn ñoo xamante ne ci murid yi lañ, muy mag ñi toppoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, te ñoo ñëpp dañoo nanguloon ku tedd ki. Ndax kon xel mën naa nangu koo xamante ne bi xëy na ba mu jugeeg léegi yàggul, mook mën a yem, demagul fenn, xamagul dara ci xam-xam, donte nag nawloo noonu la mu yor di dingat ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, wala muy àgg sax di sikki sàkka wala di jéem a dal ci kaw njabootam.
Waaw, jërëjëf. Loolu xam nga li ci jiitu mooy ñàkk teggin, te ki ñàkk teggin du yegg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa xam ne yoon yi jëm ci Yàlla toll na ni nooy bindee fi, yoon wa ca gën a gaaw moo di ay teggin. Te xam nga di nga nitu Yàlla li ci gën a doon dansé mooy ñoom li ñuy jàng laa xam fu mu leen féete. Yàlla du yonent bi dafa xam ne ku noonu sama benn wàlli déclaré naa la guerre la Yàlla wax. Kooku yow yaa Yàlla déclaré naa la guerre. Ku mel ni sëñ bi ëpp na du ma ci wax ci ku koy contexte ak yooyu, ndax dama lay wax la sëñ Abdou Karim Touré waxoon rek: fa xul li cheikhika fal yelus bi cheikhiya da xabla la sa masaxirin daala saljati. Yow miy déngat sëñ bi, demal nga wax sa sëriñ na ñëw jébbalu si balaa yomal xiyaam. Yow sëñ bi waxu aw ma xuma la, yow sa sëriñ laa wax, matul na ñëw ci sëñ bi jébbalu balaa yomal xiyaam. Njabootam gi nii déngat laa wax. Ku la gën maam, xam yow diine ngay woote, te damay wax ne ñi fi contexte ñëpp ay naara leen tax di déngat, mooy financement rek. Am na ñu ñàkk fayda sax ñoo xam ne bokk nañ ci sant yu ba noppi, ay waay xamuñu ne barakati waasiatun wa baaxiya baqaa umul ku si xibati safiya kan na mesere du ca dara te teewul ma ngay dund ca barke ba, am ca la ca ñëpp di am, waaye doyloo gaa gëm goo ko war nga bokk ca ba noppi na ko fi cëpp mën a gëmum naar ngir mu financé la jàkka moo julli yu bari dañoo mat a jaay, ñu la daq julli doo nga fi nag. Sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mamoor Jaara 100 rakka la daan nafila. Sëñ mu dem nee na jaamu Yàlla ak ngemeeg njaboot gisuma ci ku mel ni borom saam. Daana wax ne sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon, waaye borom saam mat na borom jamono, te teewul daa jébbulu jox boppam Xaadimu Rasuul. Ceerno Birahim 80 at yi manqué 4 weer, ku jëpp dawoo dugg jàkkaam, limub atam moo di limub setalaam, ki mu ne su koo jaay diine. Te ñooñu ñëpp Dañoo jaay la nefoon ci ñoom jënde ko Sëñ Tuubaa. Kon yow boo xamee tuuti as tuut rek, lenn li nag lu ci ëpp ki ñaan la, mooy nga ñëw fekk surtout Sëñ Tuubaa boo xam ne dafa am fan yële comme coow yi fi amoon ay kalang-kalang, am ci kenn ku ne ma lii daal c'est pas normal. Ma ne ko ah, c'est pas normal. Léegi xeex la woon la, kon gisatoo ko ci cadre batin, gisatoo ko ci cadre kilifteef. Léegi kon ku tooñ ko la man du mën a la loolu rek la atte, te ku ne xam na kala mënta xeexu leen. Waa kër Sëñ Tuubaa ñi dañoo yaru, bari yërmande, bari teggin, waaye nu nit dikkee rek lu ko mën a saafaraa ngi fi. Waaye ñoom dañuy dox ci seen yërmande mbaam maam ja nga xam ne moo doon wax irham jamial wara yaa hadiyan rada. Loolu nag boo gisee ndaw ñu bari ñu di leen dëwyee, am na fii fi Touba, am na ci yeneen dëkk, di leen yàqloo seen i pas-pas, di leen weddiloo waa kër sëñ bi, di leen weddiloo sëñ bi. Boo sujootee ñu wax ca dara, boo jàngee xasida ñu wax ca dara, boo buñ la wooyee sax nga wuyoo sant sëñ bi na Mbakke ñu wax ca dara. Te fekk na noonu danoo am ñu nu doy ci royteef. Lu tax dañoo am ñu nu doy ci royteef? Xoolal mag mu toll ni sëñ ma Yaasin Ummi Jeng, ni mu baaxee, ni mu baree xam-xam, 100 rakk la daan nafila. Dana wax ne gis sëñ Tuubaa baa ma dégg kàddoom moo ma dàqal bànneex adduna yëpp. La ru'yatu cheikh fi dunya wa kalimatihi asha min al ghidi bal andi wa amwali. Ñooña fan yeggoon? Cheikh Ibrahima ju almashari Ibra Kumba Sill nga xam ne yàgg na ci di wax ne laa tatlubanna min siwaahul fadl saa taabin fal fadli min gayri xat kaana masluba. Nee na bul sàkkooti lenn ngëneel jëm ci ko du sëñ Tuuba. Nee na yàlla lu mu yoroon ci ngëneel jox na ko sëñ Tuuba. Xoola kooku fi mu toll. Léegi nga dem naar nga gëm, déglul naar yi li ñuy wax sëñ Tuuba. Xoola ku mel ni koo xam ne nitu yàlla la ko Mouhamadou Taslimu Thani bun Abdul Xadir Atubawi, 1925 la ko bindoon. Dafa yàgg ci jeexante bi da wax ne law kaana yu'badu shay'un xayra xaaliqina la kaana Ahmadu Bambal yawma ma'buda. Bu fekkoon ne kaw suuf des na ci jaamu kenn ku dul yàlla, danañ mujj dem jaamu ji Serigne Touba. Dellu ca naari gànnaar yi, am na ci koo xam ne nee na Serigne Touba ndokk bi nga nu jege, waaye foo nekkoon ci dendi adduna yi dana la fa fekk. Fa fii ay ardin kunta yantaabukal wara walaw xalfa ard hindi wa siini wa curki. Foo nekkoon rek danañ ñëw. Nga ñëw nag yow ñàkk liggéey ndey, ñàkk am ndimbal, jàngi ba ñëw war a jëfandikoo sa la nga jàng, nga bëgg koo dugg ci ak contre ak weddi, te mënoo dagg rangi, te mënoo woote ban gëm la. Noonu ñi ñuy gëm-gëm, ndax ñun danoo tànnul suñu bopp ba dooni murit. Ñun ñi yaakaar sëñ bi, sëñ bi du tànn. Sëñ bi nag du tànn, nee na woon rus naa kenn di làqu fi man fëkk di ko yóbbu, kon mënu noo yóbbu. Waa kër sëñ Tuubaa gii nuy def moroom it, xoolal ci biir yoon wi, xoolal ko mel ni sëñ Abdourahman moom borom Daarul Muxti, bu dee xam-xam, waaye xoolal ak taalibeem fi mu yegg. Nee na woon ax du xaawil an akuna murida, maa ngi xëy di gont bëggoon a doon taalibeem sëñ Tuubaa, waaye xam naa ne jafe na, waaye nee na sant naa yàlla bi ma doonee ku ko bëgg. Bu dee xam-xam, boo xoolee ci biir yoonu murid, ñaata boroomi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam bu dee ci diplôme la booy wax, boo am am nañ bu ko raw, noo mel mel nañ ko, te buñ la Mbàkke la ñuy wuyoo. Fu ñu gis waa kër Sëñ Tuubaa toog ci suuf di leen jox addiye, di leen dawalub liggéey. Léegi nag ñoom dañoo jàpp ne seen xam-xam yow nawlante la jur. Da ngay toogandoog surtout Sëñ Tuubaa ca kaw na doj ak sam koppati mu xong. Bu ñu waxee nga daa man alxuraan nag, dama yow da nga mën nga alxuraan, mais léegi-léegi nga mën alxuraan koo xam ne ab kàccoor la moo lay luye. Benn waayu tubaab dong moo lay luye boo xam ne nasaraan la jàng, yori doomam luye la ci biir këram di la fay weer. Yow nga mën koo nungul di ko yaxar yeppal toog ci këram di ko jàngaleel ngir alalam, ba noppi fekk ki maamam moom alxuraan doo ko gëm. Kon xam nga ne xaalis lañ bëgg, danoo bëgg a dund rek. Am na ñoo xam ne tey bu leen ministre sangam ne woon kaay leen ci sama kër gi di ma jàngaleel sama doom yi ma di leen fay, doon ko ne kër ga day riir, télé ya di tàkk, coow la bari, danañ jàngal doomi ministre ba ak doomi kii. Ku mën a yaxar yëpp ñooñe ne ngir alal war a mën a gëm Sëñ Tuubaa ak waa këram. Kon buñ jàpp ne li ñu yor jumtukaay la boo xam ne dañ cee bëgg a xeex ngir ñun dañuy ñaan loo xam ne buñ ko xamee day wàññi suñu taalibe, yàlla buñ ko xam. Loo xam ne buñ ko amee day wàññi suñu taalibe, yàlla buñ ko am. Gis nga bañ a jàng wenn araf, bañ a am benn dërëm, sa gëm Sëñ Tuubaa moo nu gënal ñu nuy tuddee géeju ci xam-xam ak bari milliard te gëmoo Sëñ Tuubaa. Yàlla nu ci yàlla musal. Kon ñii di kontel ak a diingat ñooñu coow rek la leen di jural, coono bu metti rek la leen di jural, waaye du tax nu am ndam mukk. Te ñàkk ndam nga mi ngi tàmbalee ci ba ñu dalee woote yàgg na. Xoolal Cheikh Seydil Maxtaar, sëñ Mor, bi yàlla si nawet bi ni nga xamee ne yàlla Sëñ Tuubaa rek lay déglu. Sëñ Tuubaa yàlla moom rek lay déglu. Réew mi coow li bari, ku ne ñaan. Xoola bis bi ñu joxee ndigalul rek an jàng alxuraan, dem ci jàkkee it sàkk sarax, doon ko ne genn doqit, xam nañ ne sëñ bi sàkkoon na dara, loolu am na.
Léegi nag nan la fi sëñ bi jéggee kenn, nan la fi Yàlla di jéggee sëñ bi di jox kenn? Te Cheikh Ibrahima Diop nee na Yàlla duutu jox kenn, sëñ bi lay jox. Sëñ bi séddale anta alladi sirta lil akwaani wasitatan tuxtil jamia wa rabbul arsi yoxtika. Kon ku bëgg a jariñu na daw jëm si ci sëñ bi ngir jariñoo ci. Te it nag gis nga jom dafa fekkewul weddi sa maam, weddi sa baay. Weddi sa maam mooy sa maam ëppoon la xam-xam. Fii bari na fi ñuy dingan ñoo xam seeni maam boroomi xam-xam la ñu woon, jaamukati Yàlla la ñu woon, teewuñu jébbalu sëñ Tuubaa. Waaye ñàkk liggéeyum day nag weesuwut nga dëkk ak sa doomi baay mu donn sa baay, donn sa maam, di xëy di toog mbooloo di ko liggéeyal. Bu sëñ bi santaane moom lay santaane, ñu di ko simili daal, nga bokk ak moomu sant, bokk wenn way jur, kenn du la topp, kenn du la liggéeyal, koo yónni mu bañ. Mbub mu baax doo ko am, jëlla bi yu xat ngay kii di fekk ñu tekkiwu dara, ngay garam place ak ñoom naan dañoo bëgg a yegg ci Yàlla. Foo leen jëm? Adduna ji yëggoo leen bay yegg ci Yàlla. Xol bu bon boobee la leen di jural ñuy diingata ko contexte te duñ tee li sëñ bi defoon kenn mënu ci dara, defaru sëñ Tuubaa kenn mënu ko yàq. Darajati taalu wala sa tan xafit wa man naxaa minal wara xufti xufit. Te ku am jomit bàyyi fi dëkk bi. Kenn waxul kenn ñëwal dëkk far force, kenn waxul kenn gëmal sëñ Tuubaa, waaye mandul nag min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yax doyu la, doyal nu banoog leen nu doy te ne ca yow la la doy ba yowmal xiyaam.
Jërëjëf sëñ Gana, yaakaar naa jataay bi moom ni ñu ko dippee woon muy jataayu murit, aw turam wuyu na ko tey ji. Ñuy gërëm bu baax a baax nag mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, di leen wax ne nii rek lañ ko fas yéene di defee. Am na itam yeneen jataay yu am solo yoo xam ne daañ ci ànd ak yéen. Di gërëm sëriñ Souhaïbou Mar, sëriñ Mouhamadou Lamine Touré ci wàllu réalisation bi, di gërëm sëriñ Thierno mi nga xamante ne bi moom la ñu àndaloon ci wàllu caméra bi. Di jox rek sëriñ Gana mu tëj, yëkkati kàddu yi mu jëm ci jataay bi, te xam ne nag fii ak ay fan yu néew daañu ñëwaat ci moom itam ngir am beneen jataay boo xamante ne bi daañ ko seq ak moom, ndax li ñu waroon waxtaanee dëgg-dëgg sax xajul ci benn jataay, xajul sax ci ay jataay yu baree bari, waxuma la ak benn jataay. Waaye lu ci mën di am rek, ni ko olof yi waxee, lu jiw a jeexul jugu fa. Kon sëñ Gana, ñu jox la nga it sa kàddu yu mujj.
Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf sëñ Thierno, jërëjëf mbokk yi xam ne ñoo ni seetaan. Di jégglu mbokk yi nag, ku ci dégg lu jubut na ngi koy jégglu te di la sàkku nga jubbantil nu ko. Di te xam ne it nag ragaluñ ca nag lawmata laa imin nag mooy koo xam ne da nga ñu ci jubloo xasaka yedd ca ngir naqar loo li nu wax. Loolu yow waxuñu la du nu metti, waaye noo ngi jéggalu te xam ne lii nu wax it moom lañ gëm. Mooy nit ki du wax lu mu gëmul. Mooy daal leget gi daal ku ci sa dara néewut moom rek a bëgg mu toj, waaye ki ci daraam ne bëggul mu toj. Barkeb sëñ bi yaatu na, ñëpp a ciy dund. Nun ñii la ñu ciy sori sori ci wépp melo ñoo ngi ciy dund. Ku ci mënta dund mandu ci te gën a yeesal suñ pas-pas yi, suñ pësiif yi, gën a dof ci sëñ bi. Ba buñ bëggee sëñ bi defal nu noonu, gën a dof ci sëñ bi, bañ a déglu kenn. Kon ñoo ngi sant mbokk yi di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi, ñu di leen gërëm bu baax a baax. Kon lii bokk na ci li nga xamante ne bi moo nekkoon seen jataay murit. Li leen di daje ëllëg ci beneen jataay, ci weneen waxtaan itam, lépp loo xamante ni rek mën nañoo jariñ, rawatina ci ak taalibe, rawatina suñu diggante ak sëriñ bi di sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba, wala itam ak njabootam, ñu def suñ kéem kàttan ba mën cee waxtaan ak yéen, mën cee ànd jariñu. Leen sant bu baax, di leen di daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kanam tuuti nag, xam naa comme ni ko sëñ Thierno waxee woon léegi, gannaaw saafum kafe maa ngi bëgg àgg. Laataa ñuy tàggatoo ak sëñ Gana nag, wala ñuy jóge fii ci makkaan mi ñu ko fekk, ñu naan kafe gi ba pare. Kon waaye ñu ngi leen di dig jataay nag ci beneen yoon.
Ndax fi ak raw sax bay weerante cig